Waaw, toujours rek ci fête de la musique fii ci Somone, ñu nekk fekk quelqu'un qui n'est plus à présenter dans le monde slam ak conte laay wax. Mu nekk li nga xam te ne mi ngi ci culture bi, nekk une femme très battante, nekk une femme boo xam vraiment mi ngi bay waaram ci wàll wi, muy Black. Ñu bàyyi ko mu nuyoo. Black, nuyu naa la.
Fay naa la, sister.
Ah, dafa mel ni fi tey ji taaru sénégalaise laa fa gis de, noirceur bi, ah, dreadlocks yi, Yaay Fall tigi.
Waa, gis nga, loolu la ñuy def. Xam nga, Yaay Fall day naturel. Donc waa, noonu la fa demee. Waaw, kontaan naa trop, macha Allah, ci fête de la musique bi fii ci Somone. Ñu représenté SYNAPROCS aussi, muy syndicat bu bees juddu di def bruit bu doy waar. Waaw, donc moo ma fi yabal ak samay naataangoo, donc ñu ñëw def lu ñu war.
Tey daal ci loolu sax laa bëgg a ñëw ci SYNAPROCS, parce que SYNAPROCS vraiment mi ngi lëmbee réew mi. Mais lan moo waral nga intégré SYNAPROCS? Parce que dafa mel ni jigéen ñi bëreeguñ ci, wala porteuse de voix yi ñi ngi ñëw nànk-nànk, mais vraiment gis na ñëw nga fës ci lool, wala nga bokk ci ñi ci gën a fës. Lan moo waral boobu engagement?
Waaw, macha Allah, li nga ma laaj dama siy kontaan, parce que dama ñëw SYNAPROCS, ma déglu seen réunion, ma xam ne ñii dañu jóg pour changer culture bi nu mu naxasalee. Alors ma gis ni que vraiment ay ténor ñoo ci nekk, ay nit ñoo xam ne kenn dootu leen laam-laameeti ci culture sénégalaise. Ma dégg seen argument, ma ne li ma doon wër gis naa ko, mi ngi SYNAPROCS. Donc damay engagé wu ba mu jeex à 200 % même, parce que ragaluma loolu. Dëgg laay dox, te ci kaw dëgg damay ànd ak dëgg dem, waaw.
Kon mun nañ ne yaa ngi dem ak espoir, yaakaar ne SYNAPROCS li fi nga xamante ne lu fi metti woon la, wala li fi nekkoon dëgg, loolu la ñuy wax, parce que duñ ne lépp a bon, waaye li fi dëngoon, yaakaar ngeen ne ak l'arrivée de SYNAPROCS dina baax. Léegi tey fête de la musique, naka nga ko gisee, Black?
Macha Allah, ni ma ko gisee dafa rafet, ndax day dajale artistes yëpp. Koo gëjoon a gis sax da nga koy gis, mu ñuy jaral ñuy déplacé wu des kilomètres pour ñëw di jëmmal musique. Donc loolu dafa fort, te culture moo am doole, ndax saa yu culture wootee noo ñëpp yëg ko, te ku ci nekk da ngay déplacé wu fa nga nekk, nga def, nga jóge fa dem feneen, wala nga def ko sa biir gox, lépp pour jëmmal bés bi, ndax bés bi dafa am solo lool, macha Allah.
D'après vous, Black, toujours fête de la musique Sénégal niñ koy fêtee, est-ce que yaakaar nga ne tàccu foola kafre, wala ndax dañ ci war a rax di ci wax li nga xamante ne mooy les mots de la musique? Moom laa mën a wax su ma nee ne moo nag mooy MAUX, li nga xamante ne métti na leen, parce que bisu ñaxtu lañ ko war a mën a tuddee. Naam, dinañ ko fooree, waaye dañ ci war a ñaxtu. Bu ko defee ñi nga xam ne ñooy autorité war a mën a déglu, war a mën a changer, war a éradiquer certaines choses.
Waaw, fête de la musique du musique rek, parce que musique dañ koy bind, ay parole la, ay textes yu ñuy bind di ko jox parolier yi di ko wax. Kon dafay am solo fête de la musique ñuy def ay panel, di def ay débat, di waxtaan ci lan mooy musique, parce que musique dafa am fu mu commencé, dafa am fu mu dooree, te loolu day am solo artiste di ko xam. Du juste rek ñëw way, mais di joxe say argument, di joxe loo xam ne ku ko dégg dina am sens te dina jariñ. Je pense que loolu mooy fête de la musique, mais pas juste rek pour venir chanter, parce que du loolu, pour man du loolu waaye.
Je peux pas me passer de cette question. Mooy ni ma ko waxee, tous les membres de SYNAPROCS tey jii vraiment bu ma jàkkaarloo ñoom dinaa leen ko laaj. Ngeen jëm ci assemblée générale, ma gis ne da ngeen a engagé wu ànd ak détermination ak abnégation. Naka ngeen di waajee bi assemblée ak lan ngeen xalaat ak naka ngeen fay demee?
Waa, niñ fay demee nag mooy ñu dajaloo ñun ñëpp, ànd ak yore suñu carte. Ah waaw, li ma koy liñ ciy wax mooy dañuy dajaloo nekk mbooloo, dem yore suñu carte, jëmmal li nga xam ne moo ñu tax a jóg, parce que comment dirais-je, vote bi du yomb, parce que la daan am ñu ak SYNAPROCS, je pense que dootul amati, te changement la ñu bëgg, te SYNAPROCS dafa jóg pour changement boobu, ndax àdduna day dox, te buy dox dañuy ànd ak moom di dox. Kon lépp loo xam ne rek da doon lëndam, non, dañuy jóg pour leeral ko, mu def fang dang mbay. Looloo ñu tax a jóg.
Kon su ma déggee say wax, loolu mooy culture bi dafa feebar te rupture systémique ngeen wax.
Fi, comment dirais-je, culture bi feebarul ndànk de, dafa feebar ba rëppatal dugg ci biir suuf. Barki Cheikhul Khadim, artistes yi gisatuñu seen bopp, Artistes yi nawuñu leen, artistes yi daw nañu ba dee. Léegi nag benn affaire rek moo am: changement total, parce que changement moo ñu tax a jóg te dañ koy changer, dañu koy changer, parce que ay gaynde ñoo taxaw te dañuy jóg te duñu bàyyi. Barki Cheikhul Khadim, lu waay doon na xasal, jàppal ni jeex na. On va se battre et on va gagner.
On va se battre et on va gagner. Donc yaakaar naa ne bataille bi du doon xeex, xuloo, sànnante ay xeer, mais bataille psychologique, c'est-à-dire dafa mel ni yéen seen syndicat bi syndicat de revendication la, su ma déggee ni ngeen di analyser ak ni ngeen di waxee, mais syndicat de proposition la.
Waaw, parce que affaire bi du xuloo, du xeex, parce que xuloo xeex fajul dara, violence amul dara lu mu mën a defar, mais psychologiquement vraiment la ñuy combattre suñu ay combat ba mën a jël lépp li nga xam ne moo ñu war ci kaw yar ak teggin, mais ak ay borom xel, ndax ay borom xel ñoo nekk biir SYNAPROCS pour mën a jëmmal doxal ñu jëm ca kanam.
Jaajëf Black, ñu lay remercier waat encore une fois, di wax ne vraiment ku jar a jàppale la, ku jar a suivre la, parce que jigéen la, am jom, am fulla, am fayda ci li muy def, di porter le drapeau Sénégal partout dans le monde. Kon sama gars yi, culture bi du rek fecc ak way, slam mi ngi ci, yeneen ak yeneen mi ngi ci. Nañ ko bàyyi xel te xam ne elle représente partout dans le monde le drapeau sénégalais. Donc ñu koy jaajëfal, di ko encourager en tant que femme, di la wax ne rek yoon bi nii la. Gis na ne yaa ngi xeex mayoo góor ñi dara, donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jaajëf, merci beaucoup.